Asalaamaaleykum mbokki déglukat yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. Am nanu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission Yoonu njub. Ba fi nu toll ci gëstu bi ñuy def ci Linjiil bu sell bi, gisoon nanu ne Almasi bi Yeesu kenn rekk la ci juddoom, ci jikkoom, ci jëfam ak ci njàngaleem. Ci lu jëm ci juddoom, gisoon nanu ne kenn mësula juddoo ni Yeesu, ndaxte ci janq la juddoo ci kàttanu xelum Yàlla mu sell mi. Gisoon nanu it ne Yeesu kenn rekk la ci jikkoom, ndaxte mësula am keneen ku judduwaale jikko ju sell ni moom. Te it Yeesu amul moroom ci ay jëfam, ndaxte kenn mësula def kéemaan yu mel ni yi mu def. Moo mën a wax benn baat rekk te ñi feebar daldi wér, seytaane ak i rabam daw te bàkkaar deñ. Ràññee woon nanu it ne Yeesu kenn rekk la ci njàngaleem. Gisoon nanu loolu ci émission bi weesu, ci waxtaan wi amoon ci diggante Yeesu ak benn kilifag diine bu tudd Nikodem. Yeesu won na ko ne su fekkee ne xelum Yàlla yeesalaatul xolam, du mën a tàbbi mukk ci jataayu aji sell ji. Looloo taxoon borom bi Yeesu ne Nikodem ak bépp doom aadama itam, faawu ngeen judduwaat. Tey jii nag dinanu déglu ni Almasi bi Yeesu waxtaane ak keneen ku wuute lool ak kilifag diine googu di Nikodem. Nikodem Yawut la woon, waaye ki nu nara gis tey ci sunu njàngale mi du woon Yawut. Nikodem góor la woon, te ki nu wara gis tey jigéen la. Te Nikodem boroom diine la woon, waaye kii boroom bàkkaar bu amoon juróomi jëkkër la woon. Ci bëti nit, kilifa diine gi di Nikodem moo gënoon jigéenu moykat ji. Wante du noonu fa kanam Yàlla, ndaxte doom aadama yépp a nekk ci nootaangeek bàkkaar, muy boroom diine yi mbaa boroom bàkkaar yi. Looloo tax faawu doom aadama yépp judduwaat ci kàttan gu jóge ci kaw. Léegi nag nanu dellusi ci Linjiil ngir déglu waxtaan wi amoon ci diggante Yeesu ak jigéenu maykat ji dëkkoon Samari. Samari mooy benn diiwaan bu nekkoon ci diggante Yude ak Galile ci réewum Yawut ya. Ñu bare ci waa Samari ay làkkat lañu woon. Kon Yawut ya tegoon nañu leen ay yéeféer ba tax ñu noonook ñoom. Waaye Yeesu Almasi bi moom du gënale, ndaxte Yàlla du gënale. Yeesu ñëw na ci àddina ngir seet te musal bépp bàkkaarkat bu bëgg am xol bu bees te sell. Looloo tax Yeesu rusul woon a waxtaan ak jigéenu Samari jooju amoon juróomi jëkkër. Kon léegi nag nanu déglu li ñu bind ci Linjiilu Yowaana saar 4. Mbind mi nee na, bi Yeesu di dem Galile, waroon na jaar ci diiwaanu Samari. Noonu mu agsi ci wetu dëkku Sikar ci tool bi Yanqoba mayoon doomam Yuusufa. Foofa la teenu Yanqoba nekkoon. Yeesu toog ca pindu teen ba di noppalu ndax coonob tukki ba. Ca diggu bëccëg la woon. Noonu jigéenu waa Samari ñëw di root. Yeesu ne ko, may ma ndox ma naan. Fekk booba nag taalibe Yeesu ya dañu demoon ca biir dëkk ba di jënd lu ñu lekk. Jigéen ja tontu ko ne, yow nga Yawut, man may jigéenu ju dëkk Samari, nan nga ma mën a ñaane ndox? Jigéen ja wax na loolu ndaxte Yawut ya bokkuñu woon ak waa Samari ndab yu ñuy lekke. Noonu nag Yeesu tontu ko ne, soo xamoon li Yàlla maye, xam ki lay ñaan ndox, kon yow ci sa bopp yaa koy ñaan te moom dina la may ndoxum dund. Jigéen ja ne ko, sang bi, teen bi xóot na te amuloo baag, kon fooy jële ndoxum dund? Xanaa kay xalaatuloo ne yaa gën a màgg sunu maam Yanqoba, moom mi nu gasal teen bi, mu naan ci moom ak i doomam, wëgg ci juram. Yeesu wax ko ne, ku naan ci ndoxum teen bii balaa yàgg mu maraat, waaye ndox mi may joxe ku ci naan du marati mukk, ndaxte day nekk ci moom bëtu ndox buy ball di joxe dund gu dul jeex. Noonu jigéen ja daldi ko ne, sang bi, may ma ci ndox moomu ngir ma bañ a tee mar bay ñëw ci teen bii di root si. Yeesu ne ko, demal woowi sa jëkkër te ñëw. Jigéen ja tontu ko ne, awma jëkkër de. Yeesu ne ko, wax nga dëgg ne amuloo jëkkër, Ndaxte amoon nga juróomi jëkkër, te ki nga nekkal léegi du sa jëkkër. Li nga wax dëgg la. Jigéen ja ne ko, sang bi, gis naa ne ab yonent nga. Nun nag naka jekk sunuy maam ca tund wee ngay séen lañu daan jaamoo Yàlla. Waaye yéen Yawut yi dangeen ne Yerusalem lañu wara jaamoo Yàlla. Yeesu ne ko, jigéen ji, gëmal lii ma lay wax. Dina am jamono joo xam ni du ci tund wële te du ca Yerusalem ngeen di jaamoo baay bi. Yéen waa Samari xamuleen li ngeen di jaamu. Nun Yawut yi xam nanu li nuy jaamu, ndaxte kiy musal àddina ci Yawut yi lay jóge. Waaye jamono dina ñëw te agsi na ba noppi, jamono joo xam ne jaamukat yi dëgg dinañu jaamu baay bi ci xel ak ci dëgg. Ñooñu nag ñooy jaamu baay bi ni mu ko bëgge. Yàlla xel la, kon ñi koy jaamu war nañu ko jaamu ci xel ak ci dëgg. Jigéen ja ne ko, xam naa ne Almasi bi, maanaam Kirist, dina ñëw te bu ñëwee dina lu leeralal lépp. Yeesu tontu ko ne, maa di Almasi bi, man miy wax ak yow. Noonu nag taalibe Yeesu ya dellusi, gis muy wax ak ab jigéen. Ñu daldi jaaxle lool, waaye kenn ñemew ko woon ne looy laaj walla lu tax ngay wax ak moom. Noonu jigéen ja wàcc fa njaqam, daldi dem ca dëkk ba ne leen, kaay leen gis nit a nga fee ku ma wax lépp lu ma mës a def, ndax kooku du Almasi bi? Noonu waa dëkk ba jóg jëm ca Yeesu. Bi jigéen ja ne waa dëkk ba, wax na ma lépp li ma mës a def, ñu bare gëm nañu Yeesu. Ñu daldi dikk ñaan Yeesu mu dal ak ñoom. Yeesu toog fa ñaari fan. Ñu bare gëm ko ndax li mu doon wax. Ñu ne jigéen ja, léegi gëm nanu, te du li nga wax a tax, waaye li nu gisal sunu bopp a tax. Te xam nanu ne dëgg dëgg kii moo di musalkatu àddina si. Fii la nettalib jigéenu Samari ji yem. Ci lu wér, nettali bu am solo la, ndaxte day wone ni jenn jigéenu moykat ràññee ne Yeesu mooy musalkat bi Yàlla wàcce. Waaye ci njaalbeenu waxtaan wi, jigéen ji xamul woon ki doon wax ak moom. Mu teg ko ab Yawut rekk ni yeneen Yawut yi. Waaye ci biir waxtaan wi, Yeesu wax ko lu nit kese mënula xam, ba tax mu gis ne kii kat wuute na ak nit ñi, ab yonent la. Wante dem na sax ba gis ne Yeesu mi doon wax ak moom ëpp na yonent kese, mooy Almasi bi yonent yépp yëgle woon, di musalkatu àddina si. Kon gis nanu ne ndegam jigéen ji ràññe woon na ne nit ki toog ci pindu teen bi te di wax ak moom mooy Almasi bi, mu daldi fa wàcc njaqam, daw ca dëkk ba ne leen, kaay leen gis nit a nga fee ku ma wax lépp lu ma mës a def, ndax kooku du Almasi bi? Gannaaw loolu nag gis nanu ni waa dëkk ba génne jëm ca Yeesu, ñaan ko mu dal ak ñoom. Noonu Yeesu toog fa ñaari fan, jàngal leen ni ñu mën a ame xol bu sell ba nekk ay jaamukati Yàlla ci xel ak ci dëgg. Naka noonu mbind mi nee na ñu bare gëm ko ndax li mu doon wax. Noonu jigéen ja ñu ne ko, léegi gëm nanu, te du li nga wax a tax, waaye li nu gisal sunu bopp, te xam nanu ne dëgg dëgg nit ki moo di musalkatu àddina si. Léegi nag ci jot gi nu dese tey, nanu jëm kanam ci Linjiil ba gis li xewoon ay fan yu néew gannaaw ba Yeesu tàggoo ak waa Samari. Dinanu gis ne ñépp nanguwuñu ne Yeesu mooy musalkatu àddina si. Kon ci Linjiilu Luk saar 4, mbind mi nee na Yeesu dellu diwaanu Galile fees ak dooley xelum Yàlla, te turam siiw ca diwaan booba bépp. Muy jàngale ca jàngu ya te ñépp di ko tagg. Yeesu dem Nasaret fa mu yaroo, te ca bésu noflaay ba mu dugg ca jàngu ba ni mu ko daan defe. Noonu mu taxaw ngir jàngal mbooloo mi. Ñu jox ko téereb yonent Yàlla Esayi. Bi mu ko ubbee, mu gis béréb ba ñu bind aaya yii: Xelum Yàlla boroom baa ngi ci man, ndaxte moo ma tànn ngir ma yëgal néew doole yi xebaar bu baax bi. Dafa ma yónni ngir ma yëgal jaam ñi ne dinañu leen goreel, yëgal gumba yi ne dinañu gis, te jot ñi ñu noot, tey yëgle atum yiw mi jóge ci borom bi. Bi mu jàngee aaya yooyu ba noppi, mu ub téere bi, delloo ko ki koy denc, toog. Ñépp ña nekkoon ca jàngu ba dékk koy bët.
Noonu mu daldi ne: Tey ji loolu mbind mi wax mat na bi ngeen koy déglu. Ci wax ji la Yeesu jéeñe boppam Almasi bi, di musalkat bi yonent Yàlla Esayi bindoon ci mbiram 700 at lu ko jiitu. Waaye Yawut yi dëkk Nasaret mënuñu woon nangu ne Yeesu mi yaroo ci seen biir mooy musalkatu àddina si ki Yàlla yónni. Moo tax ñu xeeb ko naan: Ndax kii du doomu Yuusufa waay? Waaye Yeesu artu woon na leen ngir ñu bañ a xeeb musalkat bi leen Yàlla yónnee. Wante mbind mi nee na bi ñu déggee wax yooya, ñépp ña nekkoon ca jàngu ba daldi fees ak mer. Noonu ñu jóg génne Yeesu dëkk ba, yóbbu ko ca mbartalam tund wa ñu sanc seen dëkk ngir bëmax ko ci suuf. Waaye moom mu jaar ci seen biir dem yoonam. Noonu la waa Nasaret doon fexe rey Yeesu. Lu taxoon ñu bëgg ko rey nag? Ndaxte Yeesu dafa tegoon boppam Almasi bi sut yonent Yàlla yépp. Loolu rekk a taxoon ñu xeeb ko di ko fexe rey. Waaye mënaluñu woon Yeesu dara, ndaxte waxtu deewam jotagul woon. Te nag Wolof Njaay dafa wax ne garab gay doon penc lawbe du ko gis ba di ko gor. Kon nag mbokk yi, nan lanu mën a tënke sunu njàngum tey? Nii. Dégg ngeen tey ñaari nettali ci ñaari mbooloo. Ñaari mbooloo yooyu dégg nañu ni Yeesu tege woon boppam Almasi bi, waaye seeni tont ci lu jëm ci loolu wuute woon na lool. Ci bu jëkk gis nanu jigéenu Samara ji Yeesu dajeek ca teen ba. Dégg nanu ni jigéen jooju ak waa dëkkam nangoo woon wax Yeesu ak mbég, te ñu gëm ne Yeesu mooy Almasi bi di musalkatu àddina si. Waaye ci sunu ñaareelub nettali gis nanu waa Nasaret yi daje ca jàngu ba. Ñoom dañu xeeboon waxi Yeesu te mënuñu gëm ne Yeesu mi yaroo ci seen biir dëkk mooy Almasi bi. Noonu gis nanu tey ni bàkkaarkat yi dëkk Samari nangoo woon ne Yeesu mooy musalkat bi jóge asamaan. Waaye boroom diine yi dëkk Nasaret ñoom nanguwuñu ko. Yow muy déglu tey nag, kan ci ñaari mbooloo yooyu nga gën a niru? Ndax danga mel ni waa Samari yi nangu woon Yeesu ni seen musalkat, wala bokk waa Nasaret yi nga gën a niru? Ñoom ñi bañ a nangu ne Yeesu mooy ki Yàlla wàcce ngir musal bàkkaarkat yi, kan nga gën a niru? Déglu leen li mbind mu sell mi wax ci mbirum Yeesu Almasi bi, mu ne: Leer gi feeñ na ci biir lëndëm gi, te lëndëm gi jàpp ko. Ci àddina la nekkoon, àddina si ñu sàkk jaarale ko ci moom, te àddina xamu ko. Ñëw na ci réewam, te ay ñoñam nanguwuñu ko. Teewul ñi ko nangu te gëm ci turam, may na leen ñu am sañ-sañu nekk doomi Yàlla, dëkk ci jataayu Yàlla ba faw. Amin. Kon nag fii lanu leen di tàggoo tey, di leen jox dox daje njàng mi ñëw bu neexee Yàlla, ngir gis firnde yi Yeesu wone ngir ñépp xam ne mooy musalkatu àddina bu wóor bi. Su fekkee ne am ngeen laaj ci li nu jàng tey, mën ngeen nu bind ci Yoonu Njub, boîte postale 370 Saint-Louis. Yoonu Njub, BP 370 Saint-Louis. Yàlla na leen Yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li waa Samari yi seede woon ci mbirum Yeesu bi ñu naan: dëgg dëgg nit ki moo di musalkatu àddina si.